Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Kon fas yéene liggéeyal sëriñ bi te Yàlla rekk tax, fas yéene jotal kàddu dëgg ak njub gannaaw ba ñu ko xamale. Kon ñuy sant bu baax sunu borom mi nga xamante ni moo ñu mayoon ñu fekke ko te fekkewaat ci coobareem. Nga xam ne li sëriñ bi di wax waxtu wu ne, jàmbaaru kenn taxul nga fekk déwén, waaye lépp rek ci coobareem lay doon. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ñu dajale fii, sunu borom moo ko def li mu doon. Moom nag moo ko xamal, moo ko waxal boppam ca ña ko Yàlla booleel, muy ca Makka ak fu mën a jaar. Mu mel ni dañuy wax ni moom mooy yonent bi nga xamante ni mooy ki mujj, nga xamante ni li sunu boroom namoon bëggoon ko ci jaam ñépp, muy ñu jaamu ko te sellal jaamin wi, moom mooy ki ci mujjee liggéey jëmale ko ci xeet wépp. Waaye nag liggéey boobu tàmbalewut ci moom kon, ndax bañ waxee ni daf cee mujj rek, kon nañ am nañu ko tàmbali. Loolu mooy mbooleem yonent yi alayhimu salaam, ki ci njëkk di sunu maam Aadama. Kon suñu maam Aadama alayhi salaatu wasalaam mooy yonent bi njëkk, nga xamante ni sunu borom subhanahu wa taala moom dafa am goo xamante ni tàmbaliwut fenn, soqikowul ci lenn, wéet wéetaay boo xam ne nekku fekk kenn, nekku fekk lenn, ci diir boo xamante ni amut fu mu yem, dooni fii la tàmbalee. Te kenn nit gannaaw nekkut ak kenn, newu fekk lenn, kenn mënu koo xam. Moom Yàlla mu wéet ci boppam. Bi mu nammee nag sunu boroom ñu xam ko, ci la amal yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax moom moo ñu war a xamal sunu boroom. Kon jàngalekat yi sax wala woykat yi dañuy wax ni ci barkeb yonante bi ci la lépp amee. Loolu di dëgg, ndax sunu borom ba mu nammee ñu xam ko rek, ruuxu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam moom la njëkk a amal. Ruux googee nag ci la def mbooleem li nga xamante ni ñeel na doomu aadama bi. Doomu aadama bi aajo woon na ko ngir dundam ci kaw suuf mën a yéwén, waaye ngir dundam ëllëg mën a yéwén. Ruux googee moom la def ci mbooleem yonent yi alayhimu salaam, mu dog seeni kiiraay seen diggante moom sunu borom, ñu yëg ko, dund ko, xam ko. Ni nga xam ni Seydina Mor Ndiaye yaa Seydi ni mu ko misaalee ci Muhammad ibn Abdullahi bi ko mbir mi ko dikkalee, mu mel ni ni mu ko waxee, am na daal fu mu ko dugal foo xamante ni bokkut ak niñ ko xamee woon, te sunu yaay Khadija seede ko. Loolee mooy mbir mi nga xamante ni moo dog kiiraayam, moo ko jokkale ak boromam, ba nga xamante ni ni mu wax seen diggante ak seen borom day leer, day set, ñu dund ko, yëg ko, xam ko. Loolu ñu dund, yëg ko, xam ko nag, moom ci la liñ war a xamal jaam yépp ci biir loolu la nekk, liñ leen war a jottali lépp ci biir loolu la nekk. Liñ leen di jottali, sëñ Mor wax na ko, sunu borom dafa bind doomu aadama ci melokaan woo xamante ni ak matadi la, dafa matadi. Boole kook nag bu ko bindoon ci matadi rek sax mu doy, waaye boole ko indi ko ci àdduna boo xam ni sëñ Baye wax na ko léegi, du jag mukk, day mel nii tey, bu subaa mu mel ne. Boole ko bakkanam, boole ko bànneexam, boole ko it nag ak seytaane mi nga xamante ni Gàntal na ndigalal sunu boroom, boole ca tëkku doomu aadama ngir fas yéene koo yàqal, fas yéene dox digganteem ak lii ko yonante yi war a indil ci ak njub ak dëgg ak siraatal mustaqim, mu war koo jàpp gannaaw ba mu amee ci ñoom ak gëm gu mat sëkk goo xamante ni dana tax buñ ko digalee mu def ko, buñ ko teree mu bàyyi, luñ ko tegtalit mu nangu koo jaar. Seytaane fas yéene dox diggante doomu aadama bi ak jëmm joojee. Kon yooyu yëpp mu booleeg doomu aadama ak seytaane ma nga xamante ni nag mu ngay jëfandikoo matadi doomu aadama ak bakkenam ak bànneexam ngir gàllankoor ko. Yonent yi nag alayhimu salaam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Muhammad ibn Abdullahi di ki ci mujj, ñoom ñëpp seen mission moo doon fexe ba teg doomu aadama bi ci yoon woo xam ni kiiraay yi sunu boroom def ci moom, lii aju ci bakkanam, lii aju ci bànneexam, lii aju ci àdduna bi mu nekk, mu dog loolee lépp, musal ko ci seytaane ba sunu boroom nammeel bi mu amoon ngir jaam bi xam ko, jaamu ko, dund ko, loolu mën a nekk. Nga xam ni kon yonente yi alayhimu salaam, sunu boroom li ma wax ci coobareem moo leen tànnal boppam, xamal leen boppam. Ndax ni ma waxee sànq, buñ ko bàyyee xel ci Yàlla ku wéet la, koo xamante ni lépp dañ na, ñëpp dañ nañ, moom rek mu nekk fi. Waaye Yàlla moomu sunu xamalu doon boppam, naka lañ koy xamee? Tam bind ñu ci def ci ñun ay kiiraay ci coobareem. Kon faw sunu borom boobu tànnoon ay jaam, xamal leen boppam ci coobareem, ngir jaam yooyu nag wëlbatiku xamal yeneen jaam yi moom sunu borom. Loolu kat moo indi ab yonent. Bu ko defee kon li war sunu digganteeg ñoom, li njëkk li ci war mooy gëm leen, dëggal leen. Ndax kat li may wax waxtu ne jamono ji ñu toll daje fii di màggal yonent bi, di ko sellal, di ko kaweel, saxaaba yi Yàlla ngërëmal Yàlla yokk ci ñoom, ay jàmbaar dëgg lañu woon, ay boroomi pas-pas dëgg lañu woon. Ndax ñun fi ñu taxaw ci di settantal mbirum yonent bi, ñoom fañ taxawoon Muhammad ibn Abdullahi lañ doon jëflanteel. Muhammad ibn Abdullahi moom moo waxal boppam laa ni ab yonent la. La ñuy waxaat lépp dolli ko ci Yàlla nee na nangam, nee na nangam, dige na nangam, tëkkoo na nangam, loolee lépp moom moo ko waxal boppam. Ñun nag li ma wax jamono fi mu toll, mbir mi dafa mel ni dafa gën a jàppandi lool ci ñu téye ko. Pas-pas, gëm njëkk ci Yàlla mi ci boppam, waaye yonent bi jàppandi na lool ñu gëm ko. Ndax kenn ku ne xëy na dem nañ ba bàyyiwuñu xel ni doomu aadama la woon kéem doomu aadama yi. Nga xam ni sëñ Baay nii mu toogee, sëñ Moor nii mu toogee, sëñ Jéeju nii mu toogee, ak keneen ak keneen ni mu toogee, sëñ Xaadim mii ni mu toogee, yonent bi kenn la woon ci nit ñi. Nga xamante ni li muy waxal boppam yépp la ca njëkk di ak yonentam. Sëñ Mor Njaay wax na ko, taxaw na ni ndax bu ma leen waxoon ni leen am na ñu leen di attaqué si, di ngeen ko gëm? Ñu ne waaw. Mu ni leen ah, man mii kat Yàlla de xamal na ma loo xamante ni dama leen ko war a wax. Ñëpp tëb dal ci kawam. Kon gëm ci jëmm lañ koy def. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam lim doon yëpp ci Yàlla moom moo ko waxal boppam, moo ko feeñalal boppam. Lañu jottali lépp ci ndigalal Yàlla ci làmmiñu xaraabiya bi ko Yàlla bindee ci la ko waxee. Alxuraan ji ñuy jàng ci làmmiñu boppam la ko waxee ba mu jeex takk. Ñi ko gëm gëm ni moom mi kat mu ni leen lii de Yàlla Seydina Jibril moo ñëw ci man, wàcce ko ci man, wala wax ma ko ma dégg ak nu mu ko mën a waxee, jottali ko nit ñi, nit ñi jàppal ko li mu wax ni lii wax Yàlla la. Li muy jëfaat lépp ba tey jii ñu ni sunnaam la, lu mu jëf noonu la, lu mu wax noonu la, nu mu melewoo noonu la ci Yàlla. Loolee lépp it ñi dëkkoon ak moom gëm li mu wax ñu téel ko ko, ñoo gëmaalewaat loolee lépp ci wax ju mu ko waxal boppam, ñu jàpp lool. Kon dellu ci cosaanu ngëm mooy tax a xam lan mooy ak gëm dëgg.
Dellu ci cosaanu ngëm mooy taxit nag li ñu bëgg dëgg ci digganteeg sunu borom mooy sunuy kiiraay deñ ba sunu borom teew ci ñun, lépp deñ bañ dellu ci wéetaayam ba ak moom. Boo ko doon wax dugg ci wéetaayam ba, loolu faw da ngay daje nag ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wa mu gëm, mu wax li ko Yàlla defal nga dëggal ko, gannaaw ba nga jox ko sa bopp, lu mu la digal nga def, lu mu la tere nga bàyyi, te doo wuuteeg moom benn yoon. Loola kat ngay def mu jaar ak yow ci di la nàmpatal ci leeru sunu borom wala ci leeru ahmadiya, ci nuuru ahmadiya gi nekk ci moom, nga xamante ni moo dog kiiraayam. Te képp koo xam ni leeru noonu ma ko waxee sunu borom moom mooy xamle boppam. Yoon wi mu tànn nag di ci xamle boppam ci coobareem mooy ci leeru yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon képp koo xamante ni leeru yonente bi nekkul ci yow, daray sunu borom mënoo koo dund, daray sunu borom mënoo koo yëg. Déedéet. Naka nag la ñuy def ba leer googu nekk fii anfusihum, nekk ci ñun ci sunu biir? Mooy nag dañ koy dëggal, dañ koy gëm, nangu koo topp, nangoo womatu ci moom. Ni ma waxee nag ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, xëy na ni ma wax ci ak ni njàngale mi mooy yonante bi mujj. Waaye nag bu ñu sukkandikoo ngir ñëw ci sunu jamono ji, ci hadis yi nga xamante ni mu ngi jëlee nañ ko ci moom, ñu jàngee ci bi nga xamante ni dañuy wax ni boppu téeméeri lu at bu ne ginnaawam, gannaaw yonent kat dootut am, dana am kuy feeñ ci biir njabootug lislaam gi koo xamante ni dafay ñëw ngir yeesal diine ji. Yeesal diine nag buñ ko waxee, julli mu ngi fi naka jekk, ndax yonent bi ñoo ko indi woon ak saxaaba yi jëf ko. Koor mu ngi fi naka jekk, aj Màkka mi ngi fi naka jekk, nataasaka mi ngi fi naka jekk, mbooleem jàngale yépp, mbooleem téere yépp ñi ngi fi naka jekk. Nga xamante ni loolu moom kenn umpalewu ko. Waaye nag ndax nit ñi ñu ngi koy dund? Gëm Yàlla mi nga xamante ni laa wax de mooy dëgg dëggi gëm gi, mooy nga dëggal, seetantal ba xam ni kat sunu borom mbiram ci nit la koy def, nit comme yow. Ndax Yàlla kat, Yàlla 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 kenn doxul ci koñ ba dajeeg moom. Yàlla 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 kenn wétul ci néeg ba fekk ko fa. Waaye li nga ci téye lépp, foo mën a dellu ak lum sori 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 sori, ci nga yëg ko nga ñàkk koo yëg, nit lañ, nit moo ko wax, ñi koy dëggal dëggal ko, looloo rogalaat ba yegg si yow. Wax ji nag mooy yow, ndax boo teewoon ci jamono jooju ci kanamu nit kooka, muy nit comme yow, ndax da nga am da nga ko dëggal ci li mu wax. Loola kat mooy gëm Yàlla. Loola kat mooy lañ cay tegaat lépp ci Yàlla, foofu la bàyyi ko. Yaakaar Yàlla, wóolu Yàlla, doyloo Yàlla, jaamu Yàlla, topp Yàlla, liggéeyal Yàlla, lépp mu ngi bàyyi ko ci sa diggante ak nit kooku. Ndax li ma wax, dellu ci cosaan moo jafe. Waaye nag ku dellu ci cosaan da nga xam ni sunu maam Aadama, li ma wax mooy ki nga xam ni moo njëkk a, moom moo njëkk a, mooy yonent bi njëkk, te ci biir ak njabootam ci la doonee ab yonent. Nga xamante ni lim leen di wax ñoom kenn xamu ko woon ci ñoom. Baatub Yàlla rek, jëmmi baatub Yàlla rek, ñooñu musunoo xam loolu gannaaw ba lu dul ni ba mu leen ko waxee ci lañ koy door a xam. Yàlla moomee kat mooy kan? Mooy ki la bind, mooy ki la moom, mooy ki la kàttanal, mooy ki la indi ci kaw suuf, jëlee woon la ci xaalam boo xamante ni yëgoo woon, xamoo woon, wàcce la ci kaw suuf, am lu mu bëgg ci yow, jox def ci yow sa dund, mu amal ko ab àpp fu muy yem, foo xamante ni kat nee na la boo fa yemee mbir mi jeexut, waaye am na leneen lu ci topp. Dinañ la dugal sa bàmmeel, da nga fa def ab diir, da nga dekkiwaat, da nga taxaw bis pénc, da nga jéggi siraat, da nga nañ la balaa njëkk lool danañ la peese say jëf, seet la, seet sa digganteeg nit ñi, ba niñ lay waxee danañ la tàbbal àjjana, wax la àjjana ji na la fa ne ak na mel. Loolee lépp ba mu leen ko waxee ci lañ koy door a xam. Kon ani Yàlla mi ñuy gëm mooy Yàlla mi yonante bi indi di la ko wax. Jamono nag di dox, nit ñi Yàlla joojee sunu aadama alayhi salaam jóge fi, ñu ngi téye baat bi ba tey. Waaye nag jekki am na neneen yeneen yu ñu ciy dugal, neneen nuñ koy fasee, neneen nuñ koy jàppee, ba Loolu lépp indi mel ni dem na ba baril Yàlla, baril Yàlla yi. Waaye nag yeesal gi mooy lan? Yonent bu dikkaat day taxawaat fi aadama taxawatoon, wootewaat Yàlla ji aadama woote woon, muy dëggi-dëggi sunu borom mi nga xamante ni moo ñu bind, moo ñu moom, moo ñu melal, moo ñu kàttanal. Ku wéet la, koo xamante ni ci ak amam ci lañ amee ñun ñëpp, ci ak nekkam ci lañ nekkee ñun ñëpp. Yàlla mënuñu koo génn benn yoon, moom dong lañ aajowoo, aajowuñ keneen. Te Yàlla moom aajowul lenn, waaye ñun ñoo koy aajowoo. Mu delloo si waat loolu. Bu ko defee ñi jàppoon Yàlla Yàlla yeneen yëpp ak neneen nuñ ko fasee, ñu génnaat ci loolu, nekkaat ci Yàlla ji nga xamante ni mooy dëgg-dëgg Yàlla ji ñuy nangoo ci nit gannaaw ba mu defee ci moom leeram. Loolu ngi dëkk ci yeesal ci jamono ji ñu toll. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, Muhammad ibn Abdullahi day barabam képp ku dem Madinatul Munawwara da nga ko fa fekk. Waaye leer gi nga xamante ne sunu borom ma ngi ko tàmbale woon njëkk moom muy feeñ ci kaw suuf, jaarale ko ci mboolem yonente yi alayhimu salaam, leeram googu jug du fi nam fi nekkee woon njëkk jëmm yi, noonu la fi nekkee, du fi jug mukk. Bu jëmm yépp raafoo nit, leer gi du fi jug mukk, lu fiy teew la jamono ju ne, waxtu wu ne. Leeram googu kat mooy la sunu borom nag jamono ju ko soob mu yankiwalaat ko ay doomi aadama ci biir doomu aadama yi ba tey. Li ma wax ñu bàyyi ko xel bu baax, yankiwalu ko mala yi, yankiwalu ko garab yi, waaye ci nit. Nit ñooñu leer googu sunu borom ci coobareem it ba tey yankiwaat leen ko, dajalewaat leen ak moom, ñu tàbbi ca biiram. Loola dindiwaat seen kiiraay seen digganteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dindi seen kiiraay ak seen digganteeg seen borom. Ñu taxawaat ci fi yonent bi taxawoon ci woote Yàlla mi nga xamante ni mooy Yàlla. Ñu bàyyi xel li ma waxoon, Yàlla mi nga xam ne mooy Yàlla, Yàlla moomee waxtu wu ne nit a koy wax. Taxawaat foofu woowaat nit ñi ci Yàlla moomee. Yàlla moomee kat bu leen ci woowee gëm taxawaat na dëgg dëgg gëm, ndax gëm dafa am ñaari taxawaay. Aada da cee am, gëm ci aada mooy li ëpp ci doomu aadama yi nga xamante ni mbir day jàll ba yëgatuñ lu ca bokk. Nettalikat yi nettalee ko ca anam ya gën a rafet, ñu yar la ci ca anam taqatal la ci ba nga xam ne yow xam mënoo xam dara, loolu dong ngay mën a xam, nga nekk ci loolu rek yow. Nga xamante ni aada moo la def ab jullit, ni nga xam ne aada mooy def leneen keneen, waaye pas-pas dëgg, gëm dëgg, nekk jullit dëgg mi ngi ci nga daje ak nit koo xamante ni sunu borom def na ci moom mbiram, nga dëggal ko. Ndax képp koo xamante ni kawel nañ ko ci gëm Yàlla ak fuñ ko mën a yeggale, gëm googu moo ko ko may. Ba nga xamante ni sax ñun ñëpp maase nañ ci ñooña, ñu ni li weesu rek. Boo gisee ñu naan Yàlla, ñu bari fas ni Yàlla moom li mu amoon ñi weesu rek, ndax dañuy séen kooku jafe-jafe bi mu amoon ci dëggal loola ak dundal loola. Li nga ci indi yëpp ci ay misaal doy na. Nga xamante ni gëm goo xam ne sa bakken bii dañ koy faat, gëm goo xam ne dañ lay génn fi nga ne, jëlee la yóbbu la ci beneen dëkk, nga ñàkk sa alal, ñàkk sa lépp. Gëm goo xamante ni jaral na la nga won gannaaw bànneex yépp. Gëm gu mel noonu ci nag tegewul fenn lu dul nit koo xam ne nit la comme yow, nga xam ko, mu nekk ak yow ab ay diir, xëy bis ni la Yàlla kat de xamal na ma nangam, nga nangoo gëm loolu, loolu jaral la loolu lépp. Kenn ku ne si ñun bu seetantelee loolu dana xam ni fi mu taxaw ci ak ngëm ak ki foofu taxawoon ci am ngëm sore na lool lool. Kenn ku ne mën naa dellu ci boobam ci pas-pasam, dana xam ni kat dana li mu war a gën a def sax mooy sant ay waajur, sant ñaari waajuram, sant ay mbokkam, bañ ko tàggatee yar ko ci loo xamante ni moo tax tey jii mu taxaw di ko woote ak di ca wax ak lu ne mu àttan ko caa wax. Waaye nag wax ji nag mooy bu seeni kee mu seen naka lees di def ba bokk ca gëm yooya dëgg dëgg, nga xam ne mbooleem tawfeex yeleen sunu borom defalool tam aju ci gëm googu, tawfeex yooyu naka ngay def ba jot ci. Loola nag ku ci bëgg da ngay dajal ak yeesalkat ci coobare sunu borom ni mu tànn leen ni mu tànnee woon yonante yi alayhimu salaam, di leen feeñal ci jamono ju ko soob, wala boog ci jamono ju ne, wala ci boppu téeméeru at bu ne, mu tegal leen, mu boole mu wàcce ku ab yeesalkat. Yeesalkat bi nag li ma wax dafay taxaw ci wala boog day jàpp ci mbicc yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Leer ak yonante bi da koy feesee dell, ci lay yëgee, ci lay dundee.
Leeru yonent bi nag ñu bàyyi xel ni sunu borom ci la jokk, waaye jokkul ci lenn. Kon kooka day wuutu yonent bi ci yow, wuutu sa borom ci yow. Nga xamante ni boo ko dëggalee taxaw nga fi saxaaba bi taxawoon dëggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Boo ko gëmee taxaw nga fi saxaaba bi taxawoon ci gëm Yàlla. Bu ko defee nag mbooleem luy tawféex ju bàyyee ko woon ci yonent bi jëm ci saxaaba bi, day bàyyi ko ci sëriñ bi jëm ci taalibe bi. Ak tawféex ju mën a doon nag, mu ngi aju ci dëggalug nit ki, mi ngi aju ci jaayante nit ki, mu ngi aju ci pas-pasu nit ki ak yitteem. Kenn ci ñooñee nag, ndax ñu bari jaar nañu, waaye nag ci jamono ci lay waxee, ci bis bi ci lay waxee, kenn ci ñoom di Sëriñ Modou Hajara Cheikh Ahmadou Mbacke Maawul Xayaat, ci coobare sunu borom, ci tawfeexi sunu borom, moo def ci moom leerug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu jokkale ko ak boromam, mu wuutu képp ku teew ci kanamam te jaayante ak moom, mu wuutu yonent bi ci yow, wuutu sunu borom ci yow. Boo dee yonent bi ni sunu borom nag, dugal nga gaa yu baax yépp. Kon ñu xam ne li ma wax, mbooleem luy xéewal, luy tawfeex, luy ngëneel, luy jagleel ci diggante jaam bi, wala luy jóge ci jaam bi di dem, luy jóge ci borom bi di dem ci jaam bi, loolu lépp sunu borom dëxëñ na ko ci biiram. Kon lan nañuy def nag ba jot ci loole? Mooy gëm. Li ñuy gëmit, li ma wax waxtu wu ne, mooy li nit ki waxal boppam. Moo wax kat ni sunu borom ci guddi laylatul xadr yéegee na ko ba ca moom, seeyal ko ca ay leeram, mu ñëw waxal ci làmmiñu boppam maa ul xayaat, muy leer sunu borom goo xamante ni mi ngi ci biiram fees ko dell, moom lay dund, moom lay yëg waxtu wu ne. Ñu bàyyi xel nag innama ana basharun mislukum yuha ilayya, ndax li ma wax nit ci la ñuy gëmee, waaye nag nit boo nee nit ci la ñuy gëmee, ñu taxaw ni la waa Yàlla ni mu toll, Yàlla ki mu doon, Yàlla ni mu màggee, waaye Yàlla moom lu tee mu ñëwal boppam, Yàlla loolu du coobareem. Lu teew yónniwut malaayka, loolu du coobareem. Liy coobareem mooy tànn doomu aadama, def ci moom leeram. Te tànn doomu aadama boobu kat, ku ne nangu, ku ne war na lii kii laaj naan lu tax yabalul malayka wala leneen, xanaa moom daa delluwut moom tam. Kooku kat ma ngay nettali waxtu wu ne ni aadama kat suñu borom bind na ko ci ban ak ndox, teg ko ci barab ab diir, mu am lu mu def ci moom. Ba mu defee loolu ci moom, mu ni malaayka yi sujjootal leen ko. Waa malaaka yooyu di ko sujjoot, suñu borom jox ndigal ni leen sujjootal leen aadama, lu teewoon mu yónni leen. Waaye nag aadama mii la tànn, def ci moom li mu def ci moom, loolu xamal ko loo xamante ni ku dut moom Yàlla mi ko bind munoo xam loolu. Kon sunu borom doomu aadama boobu la tànn, doomu aadama bu tànnam ci doomu aadama boobu ba waxtu wii ñu nekk, tànnam boobu moo wéy di continuer, dara soppeeku ci. La muy def nag ci biir doomu aadama yi, bu ko malayka yi, xam nga malayka moom ñun ñëpp jàpp nañ ñooñu gën a kawe fuuf bu dee ci wàlluk Yàlla. Ndegam malaaka yooyu ñoo ci mën a ñoo ci ñoom ñoo doon werante wala boog di am xel ñaar ci aadama moom ak li suñ borom def ci moom, asama ak ñun ñii nag kon nga xamante ni suñu gis soriwut. Waaye nag ñoom Yàlla defal na leen li nga xam ni mbooleem kuy gëm rek suñu borom defal na la ko, mooy ak yëg-yëg ak gindi sa xol ci jëmm ji nga xam ni donte xamoo li ne fi moom, gisoo ko, tegoo ci say gët, nga am ak gëm, am yëg-yëg ci ko. Yëg-yëg boobee nag moom dong moo am solo dëgg-dëgg. Te ku Yàlla bëgg na ma defal tawfeex, na mu laa defal ndimbal, doom li ma wax ki mu def mbiram du looy xool say gët di ko gis de, déedéet, waaye lu ñuy mën a yëg la nag, lu Yàlla yëgloo jaam bu ko soob la. Yëg-yëg booba nag moo lay yóbbu ci gëm ak dëggal. Kon bi mu tànnee doomu aadama boobee def ci moom li mu def ci moom, loolu di kumpa, waaye nag ci li ma wax ci doomu aadama la ko def. Doomu aadama mooy kan? Mooy ñun ñii ñëpp, mooy ñun ñii ñëpp toog. Innama ana basharu mislukum, kenn ku ne mën nga koo firil sa bopp, jëlal sa bopp teg. Nit nga, am na nu la Yàlla bindee, yaa ngi ay sens, da ngay gis, da ngay dégg, da ngay mos mu saf la dara, da ngay sonn, da ngay tàyyi, léeg-léeg da ngay bëgg a dallu.
Da ngay am looy taamu ak yu dul jeex yoo xamante ni kenn ku ne lu ma la wax rek dellu sa bopp. Kon ñoom ay nit lañ comme ñun. Seen melokaanu loolu ñu bokkaleeg ñun bu mu tax ñuy am xel ñaar ci ñoom, bu mu tax li ñuy wax ñoom ci leneen li ci Yàlla te loolu aju ci seen ruux ñuy am li lu ñuy sikki sàkka, ndax lan jiital melokaanu doomu aadama bi ñu bokkaleeg ñoom, ku ko def juum. Déedéet. Loolee kon lu mat a ràññee la, ndax day ñaari mbir yoo xamante ni bokkut. Doomu aadama doomu aadama la ci bind ak ci yu bari yoo xamante ni kenn ku ne yaa mën nga koo firi. Waaye nag yuuxa ilayya xam-xam la boo xamante ni leer la goo xamante ni sunu borom mu ngi ko def ci ku ko soob. Loolu mu def ci moom nag, loolu moom ci lay wax ci diggante moom boromam, ci lay xibaar nit ñi, ci lay lépp lu muy wax ci Yàlla ak lu ca aju ci biir, ci kaw loolu ca la tege, foofu la taxaw. Kon ñaar yooyu ñu koy seetantalit di ko bàyyi xel. Ngi dellusiwaat ci Sëriñ Modou Hajara li ma wax, sunu borom tànn na ko, nit la kéem nit ñi ci melo, waaye nag sunu borom leeru maawul xayaat mu ngi ko def ci moom, ruux ci ruuxam. Leer googu kat moo tax ñu war a jaayanteeg moom. Leer googu kat moo tax lim ñuy wax lépp ci Yàlla ñu war koo jàpp. Looloo tax lim ñuy dig lépp ci Yàlla ñu war koo jàpp. Moo taxit nag ñu war koo gëm. Ñu war koo gëm laa jëfandikoo de, Yàlla la ñuy gëm de, aha kay. Waaye nag Yàlla moom li ma wax mënoo koo gëm te ki la koy wax gëmoo ko. Wala boog su boobaa yow da ngaa jot soxla woo ko, ndax Yàlla moom boobaa yow xëy na am na fu mu jaar ak yow foo xamante ni ku ñëwati wax la ko, xam nga Yàlla moom naka jekk ba ku la ko waxit bu la neexee nga settantal, bu la neexee nga ba ko mu dem, ndax yow soxla woo kenn. Waaye Yàlla moom mi Yàlla laa wax, kenn mënu koo gëm te gëmoo nit ki la koy wax. Yàlla kenn mënu koo yaakaar te yaakaaroo nit ki la koy wax. Ndax Yàlla bu ñu diggee àjjana kat, àjjana ñu tegu ñuy sunu bët. Yàlla ñëwut fekk nu fenn nit ni ñu daa leen dugal àjjana, waaye nit a ñëwut ni ñu Yàlla kat bind na àjjana te dana leen ci dugal. Bu ñu amul yaakaar ci kooku li mu wax, duñu am sunu yaakaar ci Yàlla, man xamu fu ñu koy jëlee. Wóolu Yàlla mënuñu koo def ci lu dul ni dañoo wóolu nit ki nga xamante ni mu ngi ñëw di ñu wax ci Yàlla. Bëgg Yàlla mënuñu koo def ci lu dul ni dañoo bëgg nit ki nga xamante ni moo ñuy wax Yàlla di ñu ko tegtal. Mënuñoo jaamu Yàlla ci lu dul ni nit ki ñi nga xamante ni sunu borom yi teew na sa kanam, wuutu sa borom ci yow, wuutu yonente bi ci yow, bu la tegtalee dara doo ko def, bu la digalee dara doo ko def, bu la teree dara doo ko bàyyi. Ndigale Yàlla kat mooy ndigali yonente bi, tere Yàlla kat mooy tere yonente bi. Yonente bi moom moo la wax ni lii Yàllaa la ko tere, waaye nag yow moom lim la wax bu la ni woon defal képp ca gannaaw ba nga ko gëmee da ngaa war a def, looluy dëggal sa gëm. Kon jaayante mooy tax li ma wax wala boog li fi sëñ Mor indi lépp wala ñun ñëpp liñ bokk wax, muy jikko ju rafet, muy doxalin wu rafet ci société bi, suñu diggante, suñu biir, loolu lépp sëñ Mor wax na ko ngir dellu ci cosaan gi. Ñooñu ñëpp ñuy tagg ci jikko yu rafet amaana meluñu woon noonu na, waaye bañ yonent bi ñëwee sallallahu alayhi wa sallam ñu dajeek moom, gëm ko ci li muy wax, nangoo déglu ay waxam, di ko taataan, fas yéene jëf ay ndigalam, di teet ay tereem, ci lañ tàmbali loolu di def jeexital ci ñoom ba nga xamante ni ñu ngi tàmbali di yëg seen bopp ay soppeeku, di yëg soppeeku yooyu yóbbu leen ci bëgg seen moroom ak yeneen ya ca aju yëpp ci doxalin wu rafet ak jikko ju rafet. Ñun ñii kenn ku nekk ci ñun ba njëkk ngay dajeek sëriñ bi, nga xamante ni sunu borom ci tawfeexam ak mbaaxam li ma wax def na ci moom ci leerug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu wér loo xamante ni kenn ku ne ci ñun ba nga njëkk ngay dajeek moom am na noo daan dundee, am na noo daan doxalee, am na noo daan gisee. Waaye bi Yàlla defee ngeen daje, moo xam ci loo da nga koy déglu te gisaguloo ko, ba Yàlla dogal ngeen daje ci jëmm, mu di la wax ngay def, di topp ay ndigalam, di teet ay tereem, yëg nga ci sa bopp ak soppeeku. Yëg nga ni man mii kat am na lu ma daan def loo xamante ni du noona, yaa ngi tàmbalee bàyyi xel loola. Am nga xam ni kat lii lu baax la, yaa ngi tàmbalee di ca dem, di boole di yokk sa lu baax, di sori ca sa safaan. Loolu lépp jeexitalaat ci sa diggante ak nit ñi, ci maandu ci ñoom, ba yóbbu la ci sëñ Mor li mu wax sànq lu am solo, muy yaatu dënn ba nga xamante ni Sa pas-pas moom da nga ko téye téyin woo xamante ni kenn du la ko mën a yàqal, waaye nag da nga maandu ci keneen ku mu mën a doon ak lu mu mën a jàpp, yow sa yoon nekku ci. Tey da nga mën a jëflanteeg ñëpp aw yiw, waaye doo foñ kenn. Képp koo xamante ni mu ngi jëflanteeg yow jàmm, da nga mën a jëflanteeg moom te benn fitna du ca juddoo. Loolu lépp nag boo xoolee li ma wax, liggéeyu yonent yi loolu la woon, waaye liggéeyu yeesalkat yi gannaaw dañoo taxaw fi yonent bi taxawoon, seen liggéey boobu du wuute mukk ak liggéeyu yonent yi alayhimu salaam. Sori na sax ngay dugg ci baatin ba ak nu mu demee ak nu lool, te lu wér la. Waaye nag Yàlla moom daf ci am loo xamante ni li ma wax loolu moom moo koy xamal nit ki. Nit ki mën ngaa bari yitte lool te du tax sa xam-xam yegg ci, waaye loolu coobareem la moom. Nga xamante ni li ma wax ñooñu li tax mu leen di ubbi ci loolu dafa am lum namm ci ñoom, ci ñu war koo xamal ak wax ko ak laabire ko jaam ñi, ndax bu loolu amul jaam ñi duñ mën a jàpp dara ci Yàlla, duñ mën a xam dara it nag ci Yàlla. Ndax ay nit dong lañ, luñ ñu wax suñ nopp yi ñu dégg ko wala suñ bët yi ñu gis ko, ci lañ mën a xalaat, ci lañ mën a seetantal. Xel moom lu mu yaatu yaatu génnut li ngay gis, génnut li ngay dégg, génnut li ngay làmb daj. Te àdduna bi ñu nekk kenn mënu koo génn. Yàlla nag moom boo doon wax ci ni nga ko indee rek ci nit ñi jàppee ko ni ma nga ca gannaaw, boo ko doon wax ca asmaaw yu gën a sori, kon moom néewut lu sa bët di mën a dal. Waaye Yàlla moom noo koy xamee kon te xamalu la boppam, kenn du ko xam. Moo tax gaa yu baax yi li ma wax Yàlla moo leen xamal boppam. Boo gisee li ñuy wax rañaan ak yëpp mooy di leen di fam Yàlla ne boo ko doon wax fa leen di yóbbu. Nga xamante ne li ma wax fii gisuñu ko woon, seen xel mënu cee, seen nopp ak dara mënu cee xalaat. Waaye nag mu génn leen foofu yóbbu leen fa mu ne nag mu xamal la ci loolu. Boo ko weddee doo ci xam dara ak loo ci mën a jàpp. Kon lii tax ñu mën a xam Yàlla mooy topp gaa yu baax yooyu, dëggal leen ci li ñuy wax, jaayante nag ak ñoom ci sunu jëmm, ci sunu alal ak ci sunu njaboot. Jaayante nag nit ki moo koy defal boppam waxtu wu ne, ndax li koy waral it waxtu wu ne mooy li ma wax, dafa am loo xamante ni nit ki mënu koo am ci lu yitte ju kawe, ci lu dëggal ku mat sëkk ci digganteem ak sunu borom. Digganteem ak sunu borom nag li ma wax mooy digganteeg bu doon yonent bi ngay dundal nga ni digganteeg yonent bi. Waaye sunu jamono ji te ñun ñu bokk ci ñi gëm ni loolu xadis bi wax ni bopp téeméeri at bu ne suñu borom dana yebal jaam boo xamante ni dana yeesal mbiru diine yi. Yeesal googu di am ci kaw bi ko sunu borom yanqiwale leerug yonent bi, ñun ñu gëm loolu. Kon dëggal googeet ñu ngi koy mën a amee ci jëmm jooju. Kon bu ko defee loola dafa am lu muy jur nag ci nit ki. Nga xamante ni li ma wax ci ñàkk xatal ak bañ a xatal, lislaam dafa yaatu lool, gëm tolluwaayu ngëm dafa yaatu lool, te lépp coobare sunu borom la. Kon kenn ñun newuñ, waxuñu ni ku defut lii gëmoo, ku defut lii doo am yiw, ku defut lii doo dem fenn. Déedéet, jaam bu mu mën a doon ak lu mu mën a ne, kenn ku ne na bàyyi xel sunu borom. Sëñ Mor wax na ko, nammul jaam ñëpp wala ñëpp bokk benn taxawaay, loolu coobareem la. Sunu borom bu ko neexoon ñun ñëpp fi mu jaar ak yonent yi mu jaar fa ak ñun, tëlewu ko. Yàlla kàttanam yegg na fu ne, mën na lu ne, lu mu defal nit mu di la yéem rek ne la wóor ni ci coobare mën na laa defal loolu wala mu defal lu ko raw. Yàlla nag dafa am li muy man lépp taxut mu def lépp. Yonent yi taxut mu def ñëpp ay yonent, moo tànn ñi ko soob def leen ay yonent. Yonent yooyu biñ ñëwee mu tànn ñi ko ci maandoom wala ci coobareem, ñi koy gëm ak ñi koy weddi, ndax ñëpp gëmuñu leen. Ci biir gëm yooyu, tolluwaay gëm yooyu mu def ci ay daraja nga xamante ni bu doon mbooloo ko songit, mbooloo mi kenn ku ne am na foo taxaw ci gëm ko ak dëggal ko ak wóolu ko ak yaakaar. Loolee lépp nag dafa am lu muy jur. Ki weddi am na lu muy jur, ki gëm am na lu muy jur, ki gën a gëm am na lu muy jur. Yeesalkat yi bu ñu dikkutoon ni te ñu jàpp ci liñ fi tëral di ko wax, jàng ko, di ko def, ku ne jéem sa kéem kàttan di ko defit, am na lu mu lay jural. Waaye ñooñu nag fu ñu teewee bunti yërmande sunu borom yépp dafay tëjjeeku, nga mën a yéeg ci daraja yi gën a kawe ci sa diggante ak sa borom, ci gëm ko, ci wóolu ko, ci yaakaar ko, ci doyloo ko, waaye ci dund ko, ci xam ko.
Ci dund ko, ci xam ko xamin woo xam ne ak dundin woo xamante ni boo ko wax, boo ci waxee lu toll ni deedeey we ak fa nga koy waxee, sa bakken bi mën nañ koo jël daganal ko faat la. Te fekk ne kat li ngay wax sa borom mi la bind xam na ni lii ngay wax lu nekk la, waaye nag li ma wax fa la nga wax dafa génn fii yëpp ba nga xam ne ñi ngi koy wax seen bët mënu caa dal, seen nopp mënu caa dégg dara. Ñu ñoom ñu jëfandikoo liñ xam ñoom àtte la ci. Waaye nag kii li ko jural lii, ñoom yoon woowu xet gi xeeñu leen, yoon woowu jaaruñu ci, tawfeex jooju dajewuñu ak moom. Kon ñun ñu xam ni li may wax ci sëriñ bi, sunu borom cër bi mu ñu ci defal mooy képp koo xam ni maa ngi woon ak képp kuy mbindéef, rawatina kuy jullit, rawatina kuy murit, te bëgg lu baax, te bëgg a am gëm gu mat sëkk, te bëgg a jubóog boroomam, te bëgg a xam boroomam, te bëgg a dund boroomam, nga jaayante ak sëriñ bi. Jaayante laa wax nag de, waxuma nga xaritoog moom, waxuma nga kóllëranteeg moom, waxuma nga seq ak moom dëkkandoo. Jaayante laa wax, ndax dafa am loo xamante ni jaayante moo koy maye. Yàlla ku naan la lépp a yem wala ñëpp a yem, kooku moom xamul dara. Wala bu ñëpp yemee boog moo yonent, xanaa daa bëgg a tëkkale boppam ak yonent bi kon, wala daa bëgg a tëkkale boppam ak ñim soril ba nga xam ne nee na ñooñu kenn mënta daje ak ñoom wala kenn mënta mel ni ñoom. Jaayante mooy maye Yàlla. Jaayante mooy tax nit ki xam Yàlla. Jaayante mooy tax nit ki dund Yàlla. Jaayante mooy tax nit ki mucc, mucc dëgg goo xamante ni gannaaw mucc gi ñàkk mucc du ci am ci àdduna ak ci àllaaxira. Te loolee nag jëmm la laaj, alal la laaj, njaboot la laaj, àndul weranteeg moom, àndul sikki sàkka ci lim lay wax, àndul jiixi jaaxa ci lim lay wax, àndul am ak tànn ci ginnaaw bi mu la tànnalee. Looy def da ngay ñëw mu tànnal la. Loolu mooy jaayante dëgg-dëgg. Loolu la def. Loolu boo gisee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu nekkee am nañu ko topp, am nañu ko gëm, waaye teewul bis jot mun leen da ngeen di ñi jaayante. Te képp ku jaayante te dëggal, lam la jural fa saasi mooy ngërëmal sunu borom bu sax dàkk, goo xamante ni fii ak sa jaayante gi yaa ngi ci sax, am nga garanti sunu borom boo xamante ni dara du mën a dindi loolu. Xanaa yow nga génnaat ci loolu, waaye boo ci génnul am nga ngërëm lu sax dàkk loo xam ne Yàlla ci boppam moo ko yóbbante Seydina Jibril boo ko doon wax, mu ñëw ba ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax ko ko ngir mu wax ko ñi def ñi jaayante, ñu xam ne am nañ ngërëmal Yàlla. Loolu nag képp ku ko bëgg jaayante googu ak yonente bi du fi jug mukk, te mi ngi amee ci yeesalkat bi nga xamante ni leeru yonente bi teew na ci moom. Boo jaayanteeg moom te dëggal, ngërëm loolu dal sa kaw, te fii ak jugoo ci sa jaayante jooju du ci jug. Kon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mboolem yonente yi alayhimu salaam, li ñu indi yërmande lañ ci xeet wi. Yërmande Yàlla nag kenn du ko jël yemale ko ci lenn rek, déedéet. Yërmande Yàlla lu yaatu la, loo xamante ni ñëpp du ñëpp ngi ci biir ñëpp, waaye nag ay daraja la, ay daraja la. Yoon yi ci jëm nag yoonu jaayante la. Yërmande ji sax ku jaayantewul sax mën nga cee am, ndax li ma wax yërmande ji waxuma la ngay jullit sax, waaye boo doonoon ab leneen sax yërmande ji am nga ci ab cër. Waaye nag jullit bi am na cër bu kawe ki dul ab jullit. Kii ab jullit te tey góorgóorlu am na cër boo xam ne ki jullit te mel ni man du ca yegg. Ki jaayante te dëggal, ki jox boppam lépp, ki joxe léppam, loolu lépp lu si ne am na lu muy jur. Kon nag Yàlla nañu Yàlla yokk tawfeex te yokk nu sutura, yokk nu kaaraange, te gën a def ci ñun xolub gëm, te mboolem luy teggin ak worma ci sunu diggante ak sëriñ bi, sunu borom yanqewal nu ko te defal nu ci ndimbal lu sax, ba mboolem li nga xam ni kenn ku ne ci ñun bëgg na ko, di ko xeeñtu, di ko yaakaar, mu jot ci. Waaw, te li mu waxal boppam nag, te loolu di lu dal xel, Di lu sedd mooy lu sedd xol mooy ni yaakaar du fi tase. Kon nag sunu yaakaar ak sunu yitte moom fu ñu ko yemale rek ñun ñoo ko def, waaye moom fii moom nee na yaakaar du fi tase. Kon nag na yitte yi kawe, na yaakaar yi kawe ci Yàlla. Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah.